Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, tey kontaan ci abonné yi ngeen di abonné ci seen bi. Ñu ngi ciy am kontaan, di ci am mbégte. Tey wax ne ngeen di continuer di abonné tey partager, ndax na ma ko waxe woon rek noonu laa koy waxe waat. Njariñ rek laa fi jàngale, njariñ rek laa fi wanale, te it bëgg doomu aadama yépp jariñu saahir ak baatin mooy tax ñu koy def. Tey nag mbokk yi, mu mel ne nañ leen andil loo xam ne si ci wàllum ubbeeku lay dox ci yoonu faatixatul kitaab, nga xam ne secret bu wér a wér la. Tey ñu ngi ko toxale ci borom xam-xam bu mag a mag a mag. Secret bii nag, lépp looy lijjanti te mu xaw a amu jafe-jafe, soo ko defee, insha rabbi, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na koo jàppandal. Moo xam mépp mbir mu mën doon rek, Yàlla na ko jàppandal insha Allah yi daraja Alxuraan. Mu mel ne niñ koy liggéeyee, ku ne xam ne wàllum asraar, ku ci xam dara, kun ku ne xam ne moo jàpp 70, moo jàpp 70. Comme niñ ko foto nii rek, noonu lañ koy defee. Ginnaaw ba nga musloo ci saytaane, julli ci yonente bi, ngay bind bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Danga koy bind 70, 70. Arrahmaani rahimi nga bind ko 70, 70. Maliki yawmi diini nga bind ko 70 yoon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu moom itam 70 yoon. Ihdina siraatal mustaqim moom itam 70. Siraatal lasiina an'amta alayhim 70. Xayril maxdubi alayhim wala daalin amin moom itam 70. Maanaam aaya Faatiha juróom-ñaar la. Aaya bu ci nekk danga koy baamu limub kun. Boo noppee nga bind alam nasra lak sadraka ba mu jeex, moom itam 70 yoon limub kun lañ koy bind. Boo noppee ci loolu, da ngay bind fasafa yuhasabu xisaaban yasira, moom itam koy bind 70 yoon. Noppee loolu nga bind summa sabila yassarahu, moom itam 70 yoon lañ koy bind. Moo xam ubbeeku, moo xam wërsëg, moo xam ngay lijjanti kayit, lépp lu mën doon, soo ko liggéeyee, insha Allah rabbi, Yàlla dana defal fatu. Bu fekkente ne mënoo bind, boo ko wirdee dana baax, ndax bind ak wird ñaar yëpp a baax, waaye boo defee ñaar yëpp nag ci lay gën a baaxee. Kon ñu taxawal fu ba beneen insha rabbi, bu soobee Yàlla. Ngeen di wéy di continuer di abonné, insha rabbi, da ngeen di partager, ndax xam-xam moom dañ ko war a yaatal, ndax sunu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na ne utlubul ilmi walaw bi siin, sàkku xam-xam jar na dem ba réewum siin. Te yaakaar naa appareil yi moom, vidéo yi fu ne lay dem, moo tax ñuy bëgg julli yëpp di ci jariñu. Jërë ngeen jëf.